Amul benn kattan, amul benn mën-mën lu rek dañ ko delloo si Yàlla. Loolu nag mooy kiiraayu jaam Yàlla yi tey. Kañ lañu am liberté? Kañ lañu am liberté? Ak kan moo ñu may liberté? Kañ lañ koy am ak kañ moo ñu koy may? Bañ liberté nag, liberté zahir wala liberté si baatin. Liberté zahir kan moo ko yor, ñan ñoo ko yor? Liberté ci zahir kan moo ko yor ak ñan ñoo ko yor? Loolu nag dinaa si def ay waxtaan yu bare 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 ci kanam. Waxoon naa leen ne dafa am ñaari baat yoo xamante ne daa iman dafiy teew. Benn bi mën naa teew nag te benn bi du teew. Yenn saa benn bi teew ndax boobu fokk mu teew rek, waaye benn bi mën naa bañ a teew. Mooy furqaan ak quraan. Waxoon naa leen ne furqaan lu muy firi mooy tàqale dëgg ak caaxaan. Donc fan la dellu? Dellu na ci sidna Muhammad. Soo ko firee dëgg nag nga ne dellu na si rasulillah. Quran nag moo fi nekk abadan, moo fi des, du dañ, du absenté mukk, du absenté mukk. Ñu ne Quran boobu nag lu muy firi mooy jamono lay firi, mooy xarnu. Xarnu bu ne rek boo ko xarnu nag boo ko firee dafa gën a jege si pour kenn dëgg-dëgg nga ne mooy jamono. Ñu ne xarnu boobu nag mooy Yàlla. Ñu ne jamono boobu mooy Yàlla, kon Yàlla mooy jamono. Waaye jamono mën naa teew te yonent bi du teew. Te bu tey fi mu toll nii ana yonent bi jeex na, yonent dootul am. Jamono yi fi, jamono ji ñëw fi diggante yonent bu mu demee ba léegi, jamono yi fi jaar ana yonent bi, ana Sidna Muhammad dee na. Loolu nag xikma moo si nekk. Yonent bi bu terewutoon ay ab yonent, bu ko terewutoon bu tey yonent dafi am, waaye di ko teree sax moom moo tere ab yonent ne dootu fi am. Lu mu amul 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 doom bu góor bu ko uttu, ndax bu amoon doom bu góor nag yonent day des de. Doom bu góor bu weyoon bu continué noonu, continué woon ba wattu waxambaane, yonent bu dee bàyyi ko fii day nekk yonent. Te yonent bi doon yonent jigéen, doon bàyyi na fi ay doomi jigéen, waaye doo yon amul benn yonent bu mës nekk yonent jigéen. Waaye ba boobaa tam dañuy xool deret bi nag, kon deret bi lañu toppaat, xamante ne deretam lay doon, kooku da nekk yonent. Ki nga xamante ne doom bu jigéen bee ko jur, kooku doomam la, setam la moo tax. Képp koo xamante ne doomu Fatima la, ci Fatima la bàyyi ko rek, da nekk yonent. Ba yonent bi moo jeexal ab yonent ci xam-xam la ko jeexalee. Du Yàllaa ko jeexal de, yonent bee ko jeexal. Du Yàllaa jeexal yonent, ndax Yàlla lu mu dee woon yonent ba tey mu ngi fi. Lu mu ko doon dee ba léegi, lu ko gën a pire, lu ko gën a yéeme, lu ko gën a yées, gën koo bon, ba tey mu ngi fi. Kon Yàllaa tere yonent wala yonent bi tere yonent? Yonent bi moo tere yonent. Mu ne man kese maa fi ñëw, jeex na Yàlla, tey loo ma man kese rek, bu fi kenn ñëwati. Loolu xam-xam la. Loolu tax dimension yi dafa xaw a uppante doole moo tax. Moo tax ñu bari ñooy maanaam façon ubbeeku bi dana am bunt yu ma dugg tuuti balaa bëgguma waxtaan war a gudd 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 ba dañu xam ni xaw a sori.
Déggin bi moo des, ubbeeku bi, comprendre bi, maanaam nit ñi dañoo trouvé wul leçon yi, leçon yi lañ trouvé wul. Dañ laa bindal ay chiffres yu bari, ay leçons yu bari, ne la égal pour nga trouver. Jóge nañ ci division, égal, plus, multiplier, léegi nag lu des égal. Kon multiplier lan lay wax? Dafay fulandi. Plus lu mu lay wax dafay boole. Mooy lu mu lay wax daf lay wàññi. Diviser lu mu lay wax dafay xaajale. Séddale la, séddale. Boo jëlee 20 bu ko sedd ñaar, ñu ne ku ne da am 10. Boo ko bëggee sedd 4, ne ku ne da am 5. Gis nga division li muy liggéey ak day war. Division ak a garaaw ak a yéeme, xam-xam bu yéeme la. Ma leen a diviser si boppam mooy Yàlla. Xam-xam bi ñu jàngale wàllu xam-xam Yàlla mooy diviser. Léeg-léeg lu ne nee na islam moo ko jëlal de, léeg-léeg lu ne nu mu mel Yàlla moo ko melal. Kenn ku ne jox na la ceer bu ma sikk, loolu foofu nga toll. Léeg-léeg lu ne jox na la lu la moom. Loolu la islam jàngal, gis nga. Kon ki séddale fi kañ, kon ku ne mu jox la li nga am, Yàlla lañ ko jox, kenn joxu ko moom ko. Gis nga ki wàññi nag kan la? Mooy yonent bi. Fekkoon ne 124 000, mu wàññee fii bu mu des 313, wàññiwaat ko mu des 25, wàññiwaat ko bu mu des juróom, wàññi ko mu des moom kese. Ko mooy moyen. Ma bañ nag dus yeneen tur yi, yeneen tur yi mu gën a kiraay yu gën a bari. Gis nga, ah, diggante bi nag am na pilis nag. Pilis am na si diggante bi, multiplier am na si diggante bi. Léegi nag li mujj si naasot ba nag mooy égal. Égal mooy naasot. Égal mooy naasot. Égal daa ñëw pour trouver, pour trouver. Moo tax fokk ñu yee suñu xel te ñu déglu te bañ a am kiiraay te liggéeyal ci jamono. Léegi ñu wéy. Yàlla gars yi gaaw leen. Moo tax sama xol bi sax day métti. Waaye du ma nelaw guddi bariwul de. Yéen xamul rek, lu may nelaw guddi bariwul de. Damaa ba dem ba tëdd ma jógaat, sama xol bi day métti, du ma mën a nelawaat. Damay mën naa di xoole bu ñu nodd. Wallaay. Waaw. Man dama nekk si liggéey bu métti, métti, métti te gaa yi yëguñ ma. Te islam rek moo ma ko jaral. Islam kese moo ma ko jaral. Amul lenn lu ma jaral tere nelaw islam. Mais ñu bari gisuñu ma nag. Ñu bari dañ ma ko foogewul. Xam nga si wàllu zahir, dama ne kan la ñu am liberté si wàllu zahir ak si wàllu baatin. Wàllu baatin dafa mel ni ñaari jamono la. Beneen jamono bi boo ko firee sa wàllu zahir di dellu si nit ñi. Waaw, du nit ñi carrément de, mooy nit ki. Mooy nit ki. Boo ko firee sa wàllu zahir mooy nit ki. Lépp lu fi nekk moom moo koy doxal. Lépp lu fi nekk nit ki moo koy doxal. Waaw, nit kooku dafa bàyyi maqaamam ba jox ko nit ñi nag léegi. Kon lépp lu fi nekk nit ñi ñoo koy doxal. Te nit ñi ñooy jamono. Kon firi zahir bi, dëgg dëgg firi zahir bi mooy nit ñi. Firi baatin bi nag mooy nit ki. Nit ñi nag dafa ñu am ku ñu jiital. Ba tey xaw delluwaat na si Yàlla ba léegi de, buur bi jamono bi. Ba delluwaat na si buur bi ba léegi de. Gis nga buuru jamono. Réew bu ne buur ba mooy jamono bi. Kooku moo war a sopp, moo war, moom ñëpp moom lañ jublu. Moo tax Yàlla na doon ku baax. Moo tax xoolal maqaama buur bi ñu jox Yàlla, dafa mel ni da am cër bu mu si am. Xoolal nu mu amee doole si réew bu mu mën a doon, réew bu mu mën a doon, xool doole bu mu fay am. Waaw, waaye bëgg waxtaan lu bari nag, ndax bëgguma bàyyi ci lu nekk, ndax ñun lu ñu ñor ma islam moo ñu ñor. Islam moo ñu ñor. Islam dafa, instant yi dafa tënku, dafa tënku. Islam dafa tënku.
Système bi ñu war a gën a changer système, gaa yi neen système bi, système bi, système bi. Comme suñu réew bi nekk naan système bi. Dañu war a changer système bi fi nekk. Loolu wàllu zahir bi lañ wax, mais système bi fi nekk si wàllu islam mën nañu war a changer. Système bi baaxul. Système bi fi nekk baaxul. Te bokk naa te si jamono ki war a changer système bi.
Seydi Cheikh Omar Ndiaye.
Waaye nag xëy na ñi ma topp, est-ce que ñu ngi may déglu, est-ce que man mën nañ ma topp, mën nañ ma topp, am na dimension pour topp ma. Problème fa la nekk. Wax naa si bëccëg bi, yenn saa ma gestu sax gis ay xale, yenn saa ma gestu gis ay xale. Wallaay, wax ma ay ndaw, wax ma ay mag, ay xale. Parce que damay wax sama wax pare, ñu jël wax bi tourné ko beneen façon tourné. Te ma jublu woon son loolu sax. Ni traité wax ji mu dul baax si ñoom, baaxul. Lan laa bëgg wax foofu nag? Parce que damaa waxoon pour nga ubbeeku pour dem si kanam, góorgóorlu, nga dellu ginnaaw. Gën a yées. Yow wàññi nga si julli léegi. Boo doon julli, julli daanaka doo ko joxati cër. Doo julli si waxtu. Sa yoon si juma, si dem juma, yëgatoo juma. Sa yoon si jóg guddi naafila, sa yoon si loolu. Sa xawee sax doo ko julli. Mën nga julli sa waxtu bu mu la sa yoon nekku si loolu. Doo jóg fajar julli. Ah, te yow yaay ki xam na ne. Ah, gars yi, loolu yéeme na de. Loolu yaa ngi si ay caaxaan de. Yaa ngi si ay caaxaan te man jublu woon si loolu. Kon bul dégg wax damaa xam lu ma neex ma def. Déedéet. Xam bi lu muy jëriñ mooy xamle, mooy jàngale. Loolu si xeetu njàngale la bokk. Bul xeeb sax soxna si nga nekkal si biir néeg, bu ko xeeb si ñàkk jël waxtu. Yaa ngi koy rey de. Mu lay xeeb te yegoo si dara. Soxna si nga nekk bokkal néeg sax, bu ko xeeb si loolu. Gàcce la si yow nga tëj moom mu jóg julli, yow julli woo. Xam nga loolu gàcce bu rëy la. Xala loolu lu mu yéeme rek. Ah? Te boo ko taamoo da nga dem ba sa doom bi si biir ne kër gi dana jóg julli fajar te yow doo julli fajar. Te ko taamoo tuuti da nga dem ba si biir kër gi, doom bi tey day mën a dem jàng islam. Am na lu leen def si moom te moom dafa bëgg julli. Waaye nag xamul naam xamul sax, mais dana jóg bay jóg fajar di julli, yow doo julli. Loolu lan moo ko gën a yéeme? Lan moo gën a yéeme loolu? Kon affaire bi bu may jàngale lii dafa am lu ma jublu si kanam. Moo tax yenn saa am na waxtaan yu neex a neex a am ubbeeku, yenn saa dama ko xaw a kale tuuti. Ndax gis nga firi bu ma firi Yàlla si jamono yu weesu, at yu weesu, ah, ak may fan dina jëriñ lu bari. Mais ak a jur tayal. Ak a jur tayal. Te fekk na yëf yi xam-xam la pourtant fi nga fi islam fii la bëggoon jullit ñi ak si jullit ñi fii lañ bëggoon ñu ñëw. Waaye déglu leen ma, ma ne leen li may wax nii dama koy wax waxaat ko, jullit ju ne laa si ñeme, laa si ñeme dajal. Alquran lu ñu jàngal